Ayca bay naa, nuyu nañ la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax. Di am fierté gis li ma gis nii tey, parce que man amoon sax yéen a ñëw fii, parce que ñu ngi suñu commune di liggéey. War nañ installé tey suñu commission locale de placement de carte, ñu nekk en tant que membre. Ci loolu lañ doon lijjanti, mais bi ma gisee engouement bi, dama kontaan, dama am fierté, parce que ma xam ne ñun ñu ñuy xeex non dëgg la. Ba pare nag moom benn message boo xam ne ma ko war a lancer waa Dakar, parce que Yàlla moo ñu wërsëgalee tey ñu nekk capitalu Sénégal, ba pare siège Pastef nekk suñu commune fii Mermoz Sacré-Cœur. Loolu dafa am lu bëri lu muy symboliser. Kon damay wax tey dara, patriote yi dëkk Dakar tey, képp ko fi gis bi woote woo leader boo ko Pastef dëkk Dakar te tegu fi tànkam, xam leen ne bukki bu sàngoo deru bëy la.
Ah bon?
Li ma wax, est-ce que leer na? Mën naa ci waxaat. Képp ku dëkk Dakar di woote woo Pastef na yow patriote nga, Pastef nga bokk, am na kilifa nga biir Dakar, am na loo bëgg Dakar te tegoo fi tànk tey, na ñu xam ne yow bukki bu sàngoo deru bëy nga. Te bukki sàngoo deru bëy yooyu noonu, li ngeen bëgg lancer mooy ngal la waay dëggal leen seen bopp, parce que ñëpp xam nañ ne ñoom bu ñu amee benn once légitimité, suñ ko amee Pastef a tax. Bu ñu génnee Pastef, ñoom ak sagaru jaamu Yàlla yi nekk ci mbedd bi di tunamal ñoo yem, tekkiwuñu dara.
Daa mel daa am koy waxal.
Li ma wax olof la, du ma turu turu kenn, mais bu dee waa Dakar ñu may déglu xam nañ li ma wax, parce que am na ñoo xam ne dañu utiliser Pastef ba Dakar, waaye patriote nekk Dakar am si ñoom benn estime bi, am si ñoom benn yëg-yëg bi, ñu bëgg utiliser loolu yóbbu ko ci coalition ñamu mbaam bi. Waaye nañu xam ne ñoo leen gën a yeewu, ñoo leen gën a muus, ñoo leen dàq jàng. Tey sénégalais patriote yi nga xam ne ñu ngi dëkk Dakar ñoo leen gën a yeewu fuuf, ñoo leen gën a xam li xew fuuf. Fi mu toll nii, fi jamono toll, tout le monde est informé. Kenn mënu utiliser Pastef léegi pour am leneen, loolu jeex na. Pastef du parti bu ñuy mbuboo. Te boo wootee patriote, li ñuy njëkk a natt si yow mooy sa degré de désintéressement. Un patriote waroo toog ndombal tànk, waroo tax ngay xeex, ndombal tànk waroo tax ngay xëccu. Mën nga la doon soo bu la dañuy wax Pastef, mën nga bàyyi lépp pour as ndax sa askan. Loo am ambition, ambition c'est tout à fait normal, c'est tout à fait naturel. Fu ambition toll ci yow, bu sa parti soxlaa, bu Sénégal soxlaa, nga teer say ambition pour l'intérêt de ton parti. Te fi ñu jëm fenn la, muy 2029, dañu war a fal le président Ousmane Sonko. Te loolu mënuñu ko def dans la dispersion. Kon Pastef, ku ne yow patriote nga, da nga gëm Ousmane Sonko, da nga bëgg fal 2029. Képp ku ñu tànn ci local yi ñu jëm, ne la yow la Pastef tànn jiital la, da nga war a lem say kaaka, jël say ambition, ranger ko ci tiroir yi, ñëw jàppale ki nga xam ne kooku la Pastef tànn.
2027 bëri na coow sur Dakar Ndiaye.
Moom tax ma ne la tey képp kuy woote woo leader dëkk Dakar, tegoo fi sa tànk, na waa Dakar xam ne kooku bëgg sàngoo daru béy la. Dakar ñoru ko, Pastef ñoru ko, mais boppam moo ko ñor. Loolu laa bëggoon leeral di wax ne je suis très fier de bokk Dakar, je suis très fier de bokk Pastef. Engouement ba gis ni seet na sama xol, moo tax ma il fallait que ma ñëw témoigner lu mel noonu. Ok, di wax nag liggéey bi nag, ça se passe dans les communes. Loolu tam foog ma leeral ko, parce que ñu bëri dañ jàpp ne dañ nar a ñëw fii tey pour jënd carte. Non, non, dañu demee noonu. Dina am ay commission locale de placement de carte yoo xam ne dañ ko mettre en place, dañ ko mettre en place chaque commune. Commune bu nekk dafa war a am animation bu doy. Dañu war a fii ak 2027, dañu war a sentir chaque commune, dañu war a sentir Pastef. Commission locale de placement des cartes yooyu noonu nañu wax chaque week-end di 2027, week-end bu jot ci le 31 octobre, gars yi nañu wax chaque week-end nekk seen commune, nekk seen quartier, di jaay ay carte de membre. Loolu nag foog waa gars yi xam ko. Engouement bi nag fierté la tey li ñu am nii tey, mais nañu toog ci commune yi, xam ne dañu war a def animation ci biir commune yi. Local yi dafa war a dund, parce que élection locale lañ jëm, te élection ça se gagne à la base, ça se gagne dans les communes. Kon na patriote yi nekk ci commune yi, accompagner leader yi nekk ci commune yi, ñu liggéeyal Pastef ci gox goxaan yi. Loolu moo am solo. Di wax na ñëpp jàppale te xam ne ci dëgg lañ nekk, te ku nekk dëgg doo ragal, doo tiit, te lu tax suñu kanam ñu faxas la, incha Allah.
Voilà. Waaw, bisimilah rahmaan. Man moom lu may wax xam naa du bëri nag. Man lu may ñaan jeunes yi, nañ dem jënd carte yi. Ñu xam ne seen politiciens yi, seen baay ñëw na, mooy Ousmane Sonko mu sell mi. Maa ngi ñaan président Diomaye nag, les élections locales yi na ko bañ a reporter rek. Bu fekkee dafa ñeme, na ñëw ñu jàkkaarloo, ñu jëw baa ngi nii, jàkka baa ngi nii, ku ñemee nodd na noddu. Amul leneen lu muy ragal, amul leneen lu muy daw. Comme que moom daw laaku la. Ñun Sonko seul 2027 2029 Sonko.
Salaamaaleykum. Ok, salaamaaleykum. Bon, depuis ce matin, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Bon, depuis
Voilà, c'est bon.
Asalaamaaleykum. Bon, depuis ce matin maa ngi fii 7 heures du matin. Maa ngi tudd Boubou Tandian, maa ngi jóge kër ga fale Médina depuis 7 heures du matin. Mais jaroon na moo ko ma ñëw parce que affaire bi dafa am solo ci ñun ñëpp, parce que ku nekk da nga am li nga bëgg, ku nekk li nga bëgg loolu ngay def, parce que là fu mu ñu nekk léegi, caaxaan bi léegi jeex na. Lu des léegi ñu ñëpp ànd nekk benn, na ànd ak am jàmm, lépp dëkk bi ñu jox ko Sonko ngir Yàlla ak yenent bi, lépp jeex, jeex na takk. Jërëjëf, maa ngi lay remercier, merci.
Bisimilah, bisimilah. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Pardon, pardon, soxna si, pardon, soxna si. Wala yaay wax après.
Waaw, may ma boobu rek.
Ah, damaa waroon de.
May la, waaw. Ah, maa ngi tudd Safietou Bignona, JPS Bignona laa bokk, di coordonnatrice JPS Mangagoulack, commune Mangagoulack, waaw.
Noo gisee tey engouement bi ci njaayum carte yi?
Lii moom c'est une première aussi, ñu gis ci Sénégal benn parti politique buy jaay carte mu mel nii, mais du dara. Pour loolu nag engagement la. Man mii ñëw tey damay jënd carte pour man, jëndaale ko pour plus de 10 personnes. Te bu soobee Yàlla dinaa ci nekk, dinaa ci continuer, parce que parti Pastef mooy suñu yitte. Suñu nelaw geex na, suñuy lekk geex na, dañuy delluwaat sur le terrain. Te lii un pas la, jaayum carte yi un pas la pour ñu dellu sur le terrain.
En tant que jeune, am ngeen wax naan xale yi dañoo bàyyi Ousmane Sonko. Tey yow nga nekk jeune, jiite aussi ay jeunes yoo xam ne ñu ngi nekk ci Pastef, ban rapport ngay tontu par rapport ñu wax naan Sonko kat xale yi dañ ko war a bàyyi?
Wax jooju reetaan rek la may def, parce que xoolal fii nekk, ñi fi nekk, les 90 % c'est les jeunes. Jeunesse bi mu ñu bàyyi projet bi parce que Ousmane Sonko la ñu gëm, te Ousmane Sonko moo ñu won ni projet bi moom moo ko mën a doxal. Donc tant que Ousmane Sonko dugul palais, ñun duñu ko bàyyi. Donc ñuy naan Ousmane Sonko jeunes yi dañ ko bàyyi, nañu ñëw xool fi tey. Te ba pare nañu continuer di xool engouement bi fii ba un mois, fii ba le 20 juillet, dinañu xam ni jeunesse bi, la jeunesse est toujours avec Ousmane Sonko. Le parti PASTEF est un parti de jeunes, te jeunesse bi ñu koy wone pour toujours, incha Allah. Allez, merci beaucoup.
Baal ma wax tuuti rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kii nag mooy Alla Bey, ambulant Ousmane Sonko. Sama bagage gis nga ma nga ne ma teg ngir bëgg mën a jënd carte. Sunu carte mooy sunu kaddu, sunu carte mooy sunu kaddu. Liñ leen di soññi mooy na ngeen massifier. Képp koo xam ne amul carte, nan fexe am carte. Ku mënta wate, nan fexe mën a wate. Tàmbali ci Ousmane, yam ci Ousmane. Man nag maa ngi dëkk région Louga, département Louga, ñu commune bu Léona, village bu ñuy wax Batla Bey ca Louga. Waaw, kon ñu noonu Sonko, wax dëgg Yàlla, ñu topp ko ci carte département ñun.
Ñu lay wooyee ambulant Ousmane Sonko?
Waaw, dama ko bëgg rek, parce que ba ma déggee mu ne man Mohamed laa def profil, man boobu rek laa ko topp, xam ne ki ni góor gi nii. Ndax Ousmane ku dëggul doo ko topp, am naa fekk du ko topp. Ousmane Sénégal xam nga lu seen problème, Ousmane moo seen problème, amuñu problème, Ousmane seen problème. Ndax Ousmane daa nekk dëgg, dëgg na ku ko tawul da ko caatloo, dëgg da ko tawul rek baa nga caatloo ko. Ñun nag xam naa ne mënuñu wax Ousmane lu bari, ndax suñu yéene ci Ousmane daa bari lool, loolu tax mënuñu ci wax lu bari. Waaye daal ñoo ngi soññ ñëpp daal ne ñëpp jënd carte daal. Kenn ku nekk na nga jënd carte, ka nga dendal na ko jëndal carte, koo mën koo xam na ko jëndal carte. Man daal ñun daal foofu lañ soññ nit ñëpp. Bu dee weex na ñu ne ko tàll, bu dee ñuul na ñu ne ko.